Ayca mbokk yi, ba yow ngeen ak jàmm. Xibaar yi nag Mbuur la ñu koy dooree. Waaja nag moo fa rendi benn gardien wu jàkka buy toog foofee ca boori 5 heures du matin. Nag moom moomee dafa màndi woon, ñu ngi ko identifié nag ca turu Bay Diop, nekk nag ab maçon. Depuis lors la ñu ko jàpp nag, daal di koy garde à vue. Ca noonee nag ca poste bu police bu jàmm gën 2 bu Mbuur la ñu ko sax nag teg di ko toppee ray ga mu rey ka nga xamante ne si mooy gardien ba nekk foofee ca mosquée bu ONCAD Santhie. Ne nañ nag ginnaaw loolee moom suspect bi nag ba ñu ko tegee loxo daal dina nangu ni que ni nag moo def jëye ji ñu koy toppee. Ginnaaw loole it bi ñu ko laajee lan moo wundu li nga xamante ni si moom nga def, nga fekk ku toog nga daal di koy rey, moom moomee nag la mu expliqué mooy que ni nag waa ji nga xamante ne si moo toog foofee dafa doon liggéey pour Satan, maanaam daal dafa ànd ak seytaane te bëggul woon daal mu nekk fa nga xamante ne si nag mooy jàkka ja di néegu Yàlla. Loolee moo tax mu rey ko ngir daal mu jug foofee. Ci explication yi ñu njëkk a jot nag, dañu ni moom mandikat bi dafa bëggoon a dugg foofee pour daal di sàcc la nga xamante ne si nag mooy matériel ya nekk foofee. Ca noonee nag ki nga xamante ne si mooy vigile bi daal di ñëw opposé résistance bu mité miti. Bi mu opposé résistance bu mité miti sax nag, ci la yëkkati moom mandikat bi li nga xamante ne si mooy xeex bu mag sànni ko ko ci bopp, pare daal di koy ren di jéggi wàcc ko foofee. Mujj nañu ko jàpp nag ba ñu ko yóbboo, moom nag la mu teg ca loxo la enquêteur ya mooy que ni daal moom dafa doon bëgg ki nga xamante ne si ne nag mooy waa ji ànd ak seytaane bañ a nekk nag ca néegu Yàlla bee moo wundu nag mu def lu mu def. Kooru néew ba wala nag néewu gardien ba sax jël nañ ko yóbbu ko ca l'hôpital bu Grand Mbour di ko defal autopsie. Ne nañ nag kii di wax sax ab frère la ci ki nga xamante ne si moo faat gardien boobe ñu naan ko G Seck, ñoom ñoo bokk ndey. La mu wax nag teg ko ca loxol enquêteurs yi mooy nag waa ji faat moom am na ay yu nga xamante ne si nag daf koy jëfandikoo yu lay tàggaleeg sa xel, yu ci mel ni nag chanvre indien di yamba ji, yu ci mel ni drogue daf koy daal di utiliser. Loolee mën na wundu wala loolee mën na tax sax nag mu def li nga xamante ne si moom la daal di def. Explication yi nga xamante ne si it moom la daal di joxe wundu na ni que ni nag moom moomee am na yu nga xamante ne si ni nag mu nga koy enquête baa ngay wëyandi, ndax bu tollee ci baat lu ci am dinañu ci ñëwaat. Ñu waxit piroguier bu ñu daal di teg loxo fële ca Yaraax, moom moomee nag yamba la daal di dugal ci ab pirogam di mbëkk lu toll ci 260 kilogrammes la dugal, jëlee ko nag ca Kafountine yundi ko ba Hann addee lañ koy wax. Teg nañu ko loxo gendarmerie yi ginnaaw enquête bu miti miti. Fekk nañu ko Yaraax ca biir ab ngénte bu mu teewe woon, ñu daal di ko fay teg loxo. Bi ñu ko fa tegee loxo nag, jël ko yóbbu ca brigade ba. Bi ñu ko fa yóbbu nag, ca la ñu koy interroger. Moom pêcheur la di nappkat nag bàyyeekoo ca Bargny. Ci la daal di wax ni que ni nag dëgg la, moom moo jëlee quantité bu toll noonu ci 206 kilogrammes de chanvre indien, jëlee ko ca Kafountine ndi ko ba ci plage bu Hann ca mois de mai. Depuis lors nag ñu nga koy wër di wër dealer ba. Dealer ba sax mujj na moom moomee joxe li nga xamante ne si ni nag mooy ay initial la mooy coow loolee tamit lu ci am rek dinañu cëw. Moom nag fas yéene nañu ko daal di déféré pour association de malfaiteurs, trafic intérieur de drogue. Fële ca Kaolack sax la ñu jëm, xalif ba di Cheikh Mahi Ibrahima Niass daal di dox ay jéego wax ca jàmm ak salaama ca diggante kii di Serigne Mboup di maire bu Kaolack ak kii di monsieur le préfet tamit foofee ca Kaolack. Ñoom ñooñu ñoo amoon ab giit ngans rek mu doxoon seenu ko digg ca nag ay journée yoo xamante ne si ni nag mbirim plantation daal la ñu ca jublu woon. Ca noonee nag programme ya daal di daje, ñu taje ci ab littoral nekk nag fa coow le nekkuru, ndax nag kii di préfet ba moo ni woon Serigne Mboup dégage. Ca noonee nag Serigne Mboup riposte ne moom autorité la, kenn waru ko wax dégage. Ñu bëri nag ci réseaux sociaux yi daal di ànd ak moom. Ba tax na yàggul dara monsieur le préfet def na vidéo tuub tey jéggalu nitu biru bi dafa juum, waaye it kii di xalif bi woon na leen ñoom ñaar ñëpp ñu toog mu waxtaan ak ñoom daal di leen di jubboole. Coow la nag mu nga amee woon foofee ca dëkk ko Mbossi Kumba jigéen. Ñu dem nag ba fële ca Saint-Louis, lu xaw a yéeme daal di cay am. Ab benn détenu moo daal di réussir examen boobee di BFM. Nag ab jeune détenu la di ab xale bu ñu jàpp foofee ca maison d'arrêt de correction bu mag bu Saint-Louis, moom brevet de fin d'études moyennes di BFM. Nee nañ nag troisième la doon def malgré circonstances yu métti yi nga xamante ne si nag wundu nañu daal di koy teg loxo. Directeur général bi wala directrice générale de l'administration pénitentiaire moo daal di génn daal di siiwal lu ni mel sax. Nee nañ nag dañoo jàppale xale bi daal di ànd ak mobilisation bu baax a baax. Waaye it ki nga xamante ne si mooy Abdoulaye Gueye di directeur d'études, moom moomee it def na ci ay jéego yu am solo, ñu escorté ko mu dem defi examen daal di ñëwaat daal di koy réussir haut la main. Mu nekk ab.
Innovation nekk ab lu am solo loo xamante ne si ni nag directrice ba posté na ko ca Facebook ma ñu di ko ndamoo. Ñu waxit ci wàllum inondation yi nga xamante ne si ni nag ñu nga ko nemmeeku biir Touba. Touba nag jamono ji ña nga xamante ne si ni nag ñooy service du ministère de l'hydraulique ak service du ministère de l'assainissement, ñoom ñooñu ñëpp jukku nañu booloo takku ba dëgër di fas yéene defar la nga xamante ne si ni nag mooy dëkk ba ngir daal daray ndox bañ faa des war daray gàq-gàq ngir rek ñu daal di mën a ak yéex ña nga xamante ne si ni nag ñooy pèlerin yi. Màggal gi nag la des bareetul, màggalu ko Xadimal Moustapha gi mu mel ni nag le 12 la ñu daal di jàpp gum ci weeru août. Safar gi commencé nañu ko, ne nañ nag ñoom ñooñee gouvernement ba ñu ngay def jéego yu am solo ak waa ONAS ngir daal ñu amal la nga xamante ne si ni nag mooy setal cetal daal di dindi ndox ma nga xamante ne si mooy taaju foofee niki taw yi rek bu daal di daanoo ngir nag nit ñi daal di mën a ñëw daanu si foofee nga xamante ne si ni nag mooy Touba ngir rek daal di teewee li nga xamante ne si ni nag mooy màggal gi. Ñu waxit ca coow lu ne kuru ba mujj fële ca tribunal, ab benn actrice ñu teg ko dil chantage ko sexuellement ba pare nag daal di koy tëddee. Gaaya nag dañu ni ko ñun wala waa Marodi nee nañ nag kooke mu ngi wuyoo ci FG. FG nag nee nañu moom moomee daal brigade de recherche bu Faidherbe bu ñoo ko daal di teg loxo pour chantage sexuel, harcèlement, production de contenu pornographique non autorisé. Nee nañ it dafa daal di piégé benn xale bu jigéen daal boo xamante ni si nag mu nga jóge fële ca Kolda, bi mu ñëwee nag biir Ndakaaru Njaay ñu xamante TikTok, waa ji gëmloo ko ni nag yow am nga profil, mën nga nekk li nga xamante ne si ni nag mooy actrice, daal di koy vendre du rêve. Ci noonu nag ndaw si commencé di intéressé wu ci mbir yi, mu ne ko nag da ngay def ay photo nude nga envoyé ma ko parce que loolee actrice yu bari bari jaar nañu ci. Ci noonu ñu daje, mu ne ko tamit da ngay sekk ak directeur de production bi di Ousmane Ndiaye. Ndeke moom waa ji sax moom ci jëmam mooy Ousmane Ndiaye, moom moo créé woon li nga xamante ne si ni nag mooy mbir moomee, créé faux numéro ne moom moomee dafay produire waa Marodi. Ca noonee nag xale bu jigéen bi daal di nangu tëdd ak moom, mu daal di koy vidéo filmer ko ba pare nag commencé di ko ci chantage, heure bu ko safee rek mu daal di dàbbali xale bu jigéen bi wala rek mu daal di publier. Ca noonee nag xale bu jigéen bi mujjee sonn bañ, mu jël vidéo yi envoyé ko mag ci xale bu jigéen bi. Ñu dem nag yóbbu yëf ya ca loxo la yoon. Fa mu mujjee nag mooy waa ji la ñu daal di jàpp ba ñu defee perquisition dem këram, fekk nañ fa sax nag ay ordinateur, fekk fa li nga xamante ne si ni nag mooy ay téléphone, fekk fa it yeneen ak yeneen yu nga xamante ne si nag ay caméra lak yu ni mel. Ba tax it na déposé nañu ko nag ca commissariat ba, moom moomee ci jëmam ñu fas yéene ko déféré au parquet pour harcèlement sexuel, chantage, production et possession de contenu pornographique non autorisé, waaye de traitement illicite de données personnelles. Loolu yëpp daañu ko toppee. Mbokk yi, li ma frusandi woon cay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm, namu naa leen. Mu ngi noonu mbokk internet yéen, actrice bi jaaxalu leen parce que ñi ñu nax ci lii dafa bari, moo tax ma bëgg ñu taxaw ci am ci benn saytu rek, wax ci rek lu tuuti rek te du bari. Dañu ko nax dëgg la nag, waruñ ko juger naam, waaw waruñ ko juger parce que déjà moom nee na xale la, mu jugee Kolda. Bi mu jugee Kolda nag daal di ñëw, mbokk internet yi, mu xamante kii ci réseaux sociaux yi. Xam nga nag macha allah xale Kolda yi dañoo rafet, pël fulaadu yi macha allah dañu rafet, dañuy am ay traits yu rafet, xees pecc macha allah, ñëpp, toutes les femmes sont belles, mais ñoom aussi dañuy am seen particularité autant. Merci beaucoup, mu ngi noonu. Léegi nag bi mu ñëwee rek, xam naa peut-être waaj a xool photo profil am rek, mu xam ni que kii xale bi dafa rafet, mu bëgg ko utiliser. Nan la ko utiliser nag mbokk internet yi? Ne ko mën nga nekk actrice, yow am nga potentiel bi, moo yow da nga am taille bi, am nga physique bi, am nga xees bi, tu peux attirer, des trucs comme ça lañ lay wax di la jay. Buñ lay jay ngay jayaxu, nga foog ne yow yaa ci nekk. Bu dee xamoo dara, dañuy jaar sa kaw bopp bi, sa kaw bopp bi la ñuy jaar. Bi mu ko waxee loolu, xale bu jigéen bi moom commencé di ci intéressé wu, nan ko ah bon, ba pare mu topp ko, am na xaalis, am na lii, yow ñii nit ñi lii la ñuy wër, dugg na fii, fii la xari jaar, fii la bëy yi jaar. Xam nga xale bu jigéen bi commencé ci intéressé wu. Bi mu ci commencé nag di ci intéressé wu, waa ji ne ko da ngay ñëw ma defal la shooting, defal la ay photo nude, ay trucs comme ça. Déjà moom foofu noonu rek waroon na bañ, parce que xam ni que ne nag dungu gisagu ko ci série, wax fa dëgg neex Yàlla, ku ne dungu loolu gisagu ko ci série quand même. Bi ko waa ji waxee loolu aussi mu nanguwaat ci gàtt xel gi xale bu jigéen bi gàtt xel ba tey rek.
Mu nanguwaat. Bi mu nanguwaatee aussi tamit, coow la fa mu ne kur mooy waaja ne ko da ngay sekk ak directeur de production bi mooy Ousmane Ndiaye. Ndeke waaji Ousmane Ndiaye ak numéro Ousmane Ndiaye yëpp daf ko inventé. Yooyu noonu yëpp daf ko inventé ndeke. Mu ne ko da ngay sekk ak diw, actrice yu bari yëpp jaar nañ fi, mooy genre yooyu ñuy waxee promotion canapé yu ni mel daal, yooyu xeet yooyu noonu rek. Mu ne ko ñu ci bari jaar nañu fii, léegi nag yow nga jaar ci, loolu du dara. Moom tamit xale bu jigéen bi ba tey mu nangooti rek ci nage gi mu nage rek, mu nangooti rek, parce que tamit yenn yi nit mënu koo comprendre nag vraiment. Dafa am ñu neex a nax quand même nag vraiment. Man daal doo comprendre sincèrement man yenn yi nu ko nit mën a xalaatee, parce que mën naa nangu ñu nax la ci loo xamante ne si ni c'est pas une évidence, mais loo xamante ne si ay évidence lay doon ngay nangu ñu la ciy nax comme ça aussi tamit. Te nag dafa bari ci affaire série, ah série yi pour nga dugg ci fi mu toll nii dañ lay chantage, di la laaj ay affaire, naan la non, c'est que c'est-à-dire il faut nga dugg fii, il faut nga génn fii, ah boo deful lii doo am lii, ñi ko am ñëpp fii la ñu jaar, mais ñi ko am ñëpp bu ñu fi jaaree yow bu mu la jaral yenn yi, bu la ko alali àdduna jaral, bu la ko siiw jaral ci àdduna, dara jaru ko, n'est-ce pas? Bi mu ko waxee noonu nag ba pare ne ko sooy suñuy def rapport bi dama koy vidéo, xale bi nangooti rek ba tey. Bi mu nangoo nag ñu vidéo ko ndeysaan, bi mu ko vidéo boobu la am nag commencé di ko chantage. Waaw, saa heure bu ko soxlaa rek ne ko ñëwal baa ma publier, heure bu ko soxlaa ne ko ñëwal baa ma publier. Xale bu jigéen ndeysaan ragal di fa dem di fa dem, mujj gi mu sonn bañ. Bi mu bañee, waa ji jël vidéo ba envoyé ko mag ci xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nga xam ne kii caaxaanu mën na ko envoyé ku ne, mu jug porte plainte. Waa ji jàpp nañ ko, te je suis sûre que ni kii c'est pas sa première victime, yàgg nañoo def lii. Xale yi jamono ji ñëpp bëgg a feeñ ci télé, xale yi jamono ji ñëpp bëgg a jouer ci série yi, xale yi jamono ji ñëpp bëgg a siiw. Bu leen jaralee nag lii ay promotion canapé yooyu ma ciy dégg, wala mu jaral la xeesal ba weex, wala mu jaral la yéen yii nii dugg ci loo mënu naan noo loolu koppar moo koy def, nañ ma financé, nañ ma lii, nañ ma laa. Góor ñaa ngi fi, dañ lay nax, dañu lay nax bala nga dem ak say jooy, baa ñu bala nga dem ak sa ëmb, duñ la lijjanti. Def leen très attention. Ku ci bëgg jouer, jaarale ko ci yoon, nga photo ay photo sans filtre la ñuy def, nga envoyé ko ci site Marodi, wala bu ñu amee casting nga demal sa bopp. Foofu bëri na nit, nga toog nga def sa casting, après nga génn nga dem. Su ci sa wërsëg nekkee, suñ la waree jël dinañ la jël. Siiw du jàmme borom. Xaw ma lu ngeen bëgg ci siiw, xaw ma lu ngeen bëgg ci feeñ. Ku Yàlla tudd sa jëbi ni di nga siiw, nit ñi dinañ la xam, loolu kenn mënu ci dara. Ku Yàlla ni nag doo siiw, nga bañ a siiw te xam ne moo gën ci yow. Mais xale jigéen ñi lii mu leen jaral nii doo sax comprendre lan la, doo comprendre de. Ñoom pour ñoom bu ñu siwul duñu am ci góor ñu baax ñi fi mu toll nii. Déedéet, demewul noonu. Toog leen xaar, yàkkamti yàqule. Bu leen nangu ñu leen di naxee ay affaire de série gii nii, amul sens de. Image day des ci réew mi. Wax naa leen ko nag, xale jigéen ñi tey moom yéen lay waxal. À bon entendeur, salut. Bu ngeen ci amee xalaat ba expérience bu ngeen ci dund, bind leen ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Laxat Diop, Laxat Diop, yow aussi jaaraama, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la souhaiter bon début de semaine. Ku ci mel ni Ousmane Seydi, maa ngi lay ziar depuis frontière Mali Sénégal. Pape Sow depuis Suède, maa ngi lay ziar bu wér a wér, di la souhaiter aussi bon début de semaine. Pape Ndak Suède, ba ñëpp a ngi ci jàmm. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar aussi bu baax a baax depuis la Mauritanie, ziar naa la bu baax a baax Abdoulaye Diop, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Ku ci mel ni Saliou Silla, ça va, maa ngi sant bu wér, alhamdulilahi rabbil alamin. J'espère que aussi sant nga yow it bu baax a baax. Ku ci mel ni Karim Touré, maa ngi lay ziar bu baax a baax, bon début de semaine aussi depuis Paris la France. Boniface Ñing, bon début de semaine, merci à toi aussi. Bala Diakhaté, bon début de semaine, di la béggee yow tamit bu baax a baax. Talla Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax, kontaan bu baax a baax ci yow, yow tamit di la ñaanal jàmm rek lool, macha Allah. Talla 2 aussi maa ngi koy ziar bu wér a wér. Mame Marie Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Faye Biram Penda Wagan, je te souhaite une très bonne semaine. Gros bisous à toi depuis Maroc. Serigne Niang, maa ngi lay ziar depuis Bambey, yow it jàmm ak xéwal ci yow. Talla Diop, maa ngi lay ziar. Ku ci mel ni Ndiémé Sène, coucou ma chérie, comment tu vas? Yaa ngi ci jàmm? Ziar naa la bu baax a baax seen caali ba yaa ngi jàmm. Ku ci mel ni Pape Cissé Pape, maa ngi koy ziar bu baax a baax, bon professeur Grazimil, ziar ak màggal bu wér a wér. Ku ci mel ni Yeli Fall, gisuma sa commentaire Yeli, ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Ku ci mel ni Yaya Kane from Libreville, gisuma sa commentaire.
Ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Ku ci mel ni Cheikh Tidiane, maa ngi koy ziar. Ku ci mel ni Kevin Maysa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ay tëloo le monsieur borom daam, maa ngi lay ziar it bu wér a wér. Yéen ñëpp yi nga xamante ne si yéen a ngi commenté ci actualité bi wala ci revue de presse yi, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen màggal bu baax a baax, di leen wax ni que ni nag fu ngeen toll ci wàccaay màggal gi, jekk ngeenam déet, parce que murit yi de moom loolu la ñuy bañ ku leen laaj ndax pare nga. Nee na loolu insulte dal, da nga leen a war a wax ndax màggalug déwén pare nga am déet, ndax jamono ji moom ñëpp jekk naña. Macha Allah, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp sutura, def ci poche yi dara, dooley poche ak dooley xel, ñu fekkee tatal te am kàttan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ba lépp lu ñu song rek ñu daal koy daan. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne si ni yéen ay nekk fii ci Thiès Info International, di leen jox dig daje ba suba incha Allah rabi. Aïcha, bonne suite de programme sur Thiès Info International.